Salaam mama Ndeye Fatou, maa ngi lay nuyu di la ziar. Waa Katmiya TV ak waa Al Maktoum TV ñoo lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di fay nuyoo, di wax itam asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Maman, bëggoon nañu xam lan moo waral tey ngeen toog ba le 24 décembre, maanaam ngeen def fi li nga xamante ni mu hadara populaire, di hadara bu mag nga xamante ni fii waa Malika yëpp gën nañ te ñëw fekkee hadara bi. Mënoon nañu, waroon nañ loolu daal lañ bëggoon laaj ci daal, loolu moo waral loolu daal.
Waaw, loolu boo ma ko laajee dinaa sawar tontu, parce que bu dul dara sax, tey la bésu sangu sangu bés sangu bés sangu bés yi, muy bésu àjjuma. Donc d'office rek dañ ci xadaratul juma. Donc bu tombee nag mu fekk mu tombeek bés bu nga xam ne xale yi mën nañ leen dévier ñu dem ci leneen, te Yàlla may ñu occasion boo xam ne mën nañu woo xale yi ñu ñëw ci li nga xam ne que xadaratul juma bi nga xam ne Yàlla def na ne foofu àjjuma bu jot dañuy lalal manaanu wasifa sunu maam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ak maamam ji tedd ji sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu maam ji maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu initié woon ñu ko, muy law di law di law ba ci ñun. Loolu dañ ci sawar, d'autant plus que defe naa tey la première édition bi. Ñuy ñaan Yàlla mu at bu jot muy demee nii, Yàlla duñ ci may lu kawe suñu njort lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Naa la yaay, mën nañu wax ne daal maanaam initiative bi dëgg-dëgg initiative bi mooy maanaam daal pour maanaam jéem a xëcc ndaw ñi daal, maanaam daal pour ñu xam ne daal bis bi nekkul bisu caaxaan daal.
Waaw, mu ngi noonu, xëcc leen ñu ñëw ci diine l'islam, ñëw ci jaamu Yàlla, ñëw ci bàkk sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, moo gën ñuy dem di def lu nga xam ne bokkut ak dara sunu diine. Wax dëgg Yàlla daal, loolu daal surtout nag, waaw.
Jërëjëf yaay, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaye ba maa leen di gërëm di leen sant, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala Yàlla bu mu nekk sunu mujjantalu xadara, Yàlla nañ ko teewee ndëgënu si déwén ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.